Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen di ànd ak Timis TV ci YouTube bi, waaye timisactu.net bokk ci groupe Timis Média di site d'information général bi. Ñoo ngi wéy rek di leen toppal liggéey bi nga xam ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall lu Baye Fall ñoo ngi koy amal ci corniche bi ci ndigalu xalif général de Mouride Serigne Mountakha Mbacké Bassir. Fii nag di fi nga xam ne moo di corniche su penku bi nga xam ne ñu ngi foon démb, muy tali Baqiya bi fi mu soqi ko. Foofu nag nga xam ne daanaka rek li ëpp ci liggéey bi foofu la dese, muy nag ay garab ni ñu leen ko waxee woon rek, li nga xam ne mooy garab yi nga xam ne dañ leen a dagg te war leen a yëkkati, war a setal fi nga xam ni moo di corniche bi yëpp. Loolu nag nekk na loo xam ni liggéey bu xaw a takku la, ndax gis nañu ci diggante marché Guédé ba fi nga xam ni moo di jàkkaay sëñ Mbaye Ndiaye ba ci foofu nga xam ne fii la ñu nekk, muy corniche su Daara Jolof bi. Garab yi moom bari na fi lool lool, ay jali garab yooyu mën naa wax ni sax 150 mètres yoo dox, maanaam 150 mètres yoo dox rek da nga gis ñu dajale foofu ay garab yu bare. Waaye nag taalibe yi ñu ngi ci ak oto yi ak pelle yi nga xam ne tamit ñoom ñooy yombal sëf bi nga xam ne ñu ngi koy sëf li nga xam ne moo di garab yi. Lépp nag ci taxawuk kilifa yi nga xam ne ñooy jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite ci kër yi nga xam ne mooy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoom ñëpp ñu ngi ci waar bi niñ ko ànde woon ca ndorte la, noonu lañ koy wéyale ba fi ñu toll nii. Muy liggéey boobu nag tubaarkàlla macha allah, ñëpp gis nañu li nga xam ne rek mu ngi koy jur ci ak féex, ci ak yaatu goo xam ni ràññeeku na lool ci corniche bi nga xam ni wër na dëkk bu sell bii di Touba, di ay kilomètres yu baree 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 bari. Waaye njaboot gi tamit ñu ngi wéy rek di amal liggéey bi. Ni ngeen ko gisee noonu nag muy garab yooyu, waaye li nga xam ni mooy fi nga xam ne moo di corniche su Daara Jolof, boo fi jógee ba bi ngay ñëw ci kër Baye Laat, romb kër Serigne Modou Bousso Dieng, corniche Serigne Modou, foofu yëpp mën nañu wax ne liggéey bi moom tubaarkàlla macha allah, garab yi fi nekkoon yëpp rek mën nañu wax ni randale nañu leen. Daanaka loo fa gis leneen rek xañ na ñi fa dëkk ñoom ñoo yittewoo bant ya, maanaam matt ma, ngir mën koo jëfandikoo, ñu bàyyee leen ko. Kon loolu, waaye li nga xam ne lépp waroon nañ koo mën a jël ngir toxal ko fi mu nekk, mën nañu wax ne ci diggante yooyu ñu leen mujj limal yépp rek moom yéwén na tubaarkàlla macha allah. Mu des kon fi nga xam ne rek fi leen jot a jaar ñun, muy fi ñu leen wax muy corniche Daara Jolof jëm marché Guédé. Foofu moom ba léegi liggéey bi mu ngi fi, waaye tubaarkàlla ñu ngi ciy dem te xam nañu ne incha allah rek lépp bu soob Yàlla dana yéwén te dina jàppandi ni nga xam ne ni la ko kilifa gi bëggee. Muy liggéey boobu nag kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy yore dëkk bi di ko saytu, maanaam Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadir mi nga xam ne mooy porte parole xalif général, moo yore kaddu xalif général des mourides. Gis nañu ko rek ci corniche bi mu doon dox doxantu di xool, xam naa ni rek li nga xam ne moo jëm ci tolluwaayu liggéey bi ci jamono yi nga xam ne benn waxtu wala 13 heures jot na. Kon gis nañu ko foofu ci corniche bi mu doon dox, mu nekk ci daamar, maanaam doon wër corniche bi. Muy lu am solo nag loo xam ne tamit ab soññe la, waaye tamit ak bàyyi xel la ci li nga xam ne rek mooy liggéey bi nga xam ne ña ngi koy def naam macha allah, te ñëpp rek seen xel dal ci, xam ne ñi ko dénk ñu mat li ñu doon la, waaye ñu mat ci taxawaay bi nga xam ne war na ci ba niñ ko bëggee ñu mën ko amee noonu. Kon loolu tubaarkàlla macha allah, liggéey bi nag dina wéy suba incha allah ci fi nga xam ne moo di Ndaamaatu, waaye marché Ocass bu Touba.